Jëf Lalla Rasoul, dañuy daal di xuus ci xibaaru suba gi, daal di ko nag tàmbaleek lu jëm ci wàllu population carcérale boobu nga doon wax léegi, nga xamante ni nag ñi kii di jëwriñ gi ñu denk wàllu yoon daal dina jël ay ndogal ngir ñu gën a féexal nag li nga xam ne moo di prison yu Sénégal yi. Lu ñu mel, ay étudiants yu ñu fekk foofee ca faculté de droit daal dinañu ko rafetlu, waaye itam di sàkku ñu gën a nag daal di recruter ay magistrat. Dañ ciy ànd ak Alioune Sow ak Mamadou Diop.
Révision yi daal di takarnaase ci université bu Ndakaaru. Ci campus bi, ku nekk toog sa rukku, daal di sëgg ci say leçon ci fac droit. Circulaire bi nga xam ni jëwriñ bu yor wàllum yoon ak yoonal da ko génne ngir féexal kaso yi, étudiant yu ñu fi fekk rafetlu nañ ko.
Ministre bi jël na ay mesures yu am solo par rapport à ça, comme mesures yi ni mel mooy mode alternatif de règlement des litiges yi mu bëgg a indiwaat, jox leen seen cër. Ba pare aussi, ñu ngi ci période boo xamante ni l'IA est très développée, le numérique est très développé, donc bu ci mënee jafandu pour pouvoir désengorger ñu milieu carcéral bi, ñu fexe ba mu bañ a mel ni mu mel léegi.
Magistrat yu néew ak ay kaso yuñ lànk ne duñ ko tabax mooy seetlu bi nga xam ni kii ñu dékk suñu micro daal dina koy def. Jàpp na ni loolu nguur gi desee war a def ay jéego ci nu mu gën a gaawee.
Prison yi xat na, ñiñ fa tëj bëri na, te ñu bëri da ngay gis ni dañ leen di tëj noonu provisoirement, sans autant que ñu remettre leen devant le juge pour ñu mun leen juger. Waaw, comme ñu mettre en place ay procédures yoo xam ni pour gën a gaawal yoon wi, comme par exemple tey jii nii ñu ngi am déficit magistrat, ñu xool nu ñuy gën a yokk nombre de magistrats yi ñuy recruter par rapport ak chaque année. Tamit loolu dina si baax, parce que tey jii nii soo xoolee lii nii yëpp, à part tamit le fait que ñu ngi am prison yi bëriwul, déficit de magistrat bi tamit bokk na si loolu moo tax ñu procédure yi di yéex.
Étudiant bi nekk master 1 droit public gis na ni ngir féexal kaso yi, faaw rek ñu recruter ay magistrat yu doy.
Magistrat yi doyul, juge yi doyul, te juge bu doyul, benn juge dina jéem a xool ay 200 affaires, 300 affaires, te du doon lu baax ci les justiciables. Donc pour man, naka la ñuy def ba am ay juge yu bari, ba affaire bu nekk ñu mën ko prendre en compte? Parce que man mën nañ ma jël yóbbu ma milieu carcéral. Bon, juge bi fàtte na ni sax par exemple man ñi maa ngi ci milieu carcéral, parce que y a une exorbitance, maanaam dossiers yi ñoo bari trop.
Ay kaso yu fees ànd ak justice bu néewle ay magistrat nekk li ñu bëri daal di nemmeeku. Maître Moussa Sarr di jëwriñ bu yor wàllum yoon ak yoonal daal di teg ay jéego ngir féexal kaso yi. Étudiants yi ñu ngi koy woo mu recruter ay magistrat yu doy ngir liggéey bi mën a antu.
Jaajëf Aliou Sow. Ñu daal di des ci lu jëm ci wàllu kaso yi ak feesaay geek li nga xam te ne moom moo di jafe-jafe yi fa ñi nga xam ne lañ fa denc di nag nekkee. Loolee daal di indiwaat coowal tabax ay kaso yu bees. Mu nekk nag coow loo xamante ni ku nekk ak na nga ko gisee ci population bi. Dañ ci ànd ak reportage yu Lalla Rasoul Wele.
Ci réewum Sénégal, dañuy faral di dégg benn baat, maanaam képp ku tabax prison, yow yaa ciy jiitu. Ba tax na jamono ji nag ñu bëri ñu ngi laam-laamee boobule xalaat, ndax mënees na koo jàpp ba tey.
Mandat de dépôt yi bëri nañ, prison yi xat nañ et tout. Je pense que ñu jàppale woon ñëpp, képp koo xam ne am nga problème ak yoon, ñu mandat de dépôt la, nga nekk à l'aise ci biir prison boobu noonu, parce que droit de l'homme aussi dañ kaa war a respecter et tout.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci prison yi, loolu rek war na tax ñu daal di xool naka la ñuy tabaxaatee yeneen yu bees.
Loolu rek war na tax ñu revoir loolu noonu, même si suñ ko defee sax, même si yow dañ la si emprisonné, mais aussi di nga permettre ñeneen ñoo xamante ni ñi nekk si prison yi, ñiy tëdd di tàncaloo noonu, ñi am benn avantage ba au moins di nga am benn temps wala nga tëdd, nga am benn espace boo xamante ni di nga fi mën a tëdd, nga noppalu, sans pour autant que yow ñi leen di boole di leen tàncalee, di leen wax daf naan ay affaire de paquetage.
Ñenn ci ñi nga xamante ne waxtaan nañu ak ñoom, ñoom jàpp nañu ne ki nga xamante ne moom mooy jiite réew mi, wala boog ñi nga xamante ne ñooy leader politique yi, war nañu mën a xool naka la ñuy sàmmee àq ak yelleefu nit ñi, que sax ñuy xalaat que ni bu ñu tabaxee ay prison, mënees nañ leen ci denc ginnaaw bu ñu paree li nga xamante ne moom mooy seeni poste wala seeni mandat.
Si nit ki buñ la joxee réew nga war a jiite, da nga war a bàyyi xel sa population. En plus ñoo ngi noon nekk ci kaso bi, ay nit lañ aussi, tey ñoom ñoo ratifié ay droits yu bëri yoo xamante ne c'est à l'encontre de l'homme. Donc comme droit yooyu noonu ratifié nañ ko, je pense que dañ ko war a respecter. Respecter bi ci naka? On doit respecter la dignité de l'homme. Tey ji ñoo ngi nekk ci kaso gi, dëgg la, def nañ loo xamante ne yoon tere na ko, ñu ngi foofu noonu, mais dañ leen a war a jox minimum benn condition de vie boo xamante ne war na cee war.
Parce que gis nañ ni Sénégal fii kaso yu bariwut de un, tàng na, xat na, nit ñi lu ñuy dund métti na foofu.
Mu mel ni tabax yeneen prison mën na nekk solution ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu condition yu métti yi nga xamante ne prisonniers yi ñu ngi koy dund ci biir prison bi, rawatina nag ñi nga xamante ne jàpp nañ ne lii tax ñuy daal di tëj nit ñi ci lu yomb mënees nañ koo xoolaat.
Jaajëf Lala Rasoul Wele. Ñu daal di wax ci leneen ñeel nag lu jëm ci jamonoy tàngaar gi ñu nekk, nga xamante ni néew na ci li ngay desanteeg sénégalais boo xamante ni tegul dara ci kaw boppam, muy casquette, di foulard wala leneen beneen accessoire ngir mën a protéger wu ci chaleur bi. Lu nu mel nag doon mbir moo xamante ni daal dinañu koy gën di gis kon ci jamono ji, ni ma ko waxee, jamonoy tàngoor. Dañ ciy ànd ak reportage Aba Sagna.
Weesu na ab accessoire de mode. Lii di mbaxane yi ak xeet bu mu mënti doon nekk na loo xam ne Sénégalais yi dañuy daal di ko jëfandikoo bu baax a baax ci période tàngoor bi ñu nekk. Nekk na aussi ab mbir boo xam ne dina jàppale wala wàññi tàngoor ki nga xam ne mooy daal di ko sol.
Pour moi, je porte casquette, c'est
Damay sol mbaxane pour protéger ci naaj bi, ndax mënuma génn sans casquette, mais su tàngul duma ko sol.
C'est juste pour me protéger de soleil.
Tey casquette bi boo ko gisee, daanaka bokk na ci sama style boo xamante ne dama koy def. Boo xoolee mu nekk période tàngoor ak période seddaay yëpp damay sol casquette, daanaka style la quoi. Mais actuellement gëm naa ni aussi au delà de sama style, casquette bi aussi protection la si man quoi. Naaj bi ak tàngoor gi tey daanaka casquette bi mu ngi may dimbale, mu ngi may jàppale si lu bëri. Man dama bëri karaw, su ma solul nii casquette ak naaj bi nii sama karaw bi day xonk.
Bi dama koy sol pour protéger wu ci naaj, éviter tàngoor bi ak feebar yu bëri moo tax ma koy sol. Seddaay bi casquette la yomb di sol, waaye tàngoor bi yi lay faral di sol.
Muy tàngoor wala muy seddaay, lii di maxane yi nag dañuy daal di jar bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu jaaykat yi nga xam ne moom la ñuy daal di fekk fii ci marché bu Colobane. Waaye ci période été bi la client yi di gën a bari.
Mbaxana nag boo ko jëlee mën naa nekk ay façon façon, waaye man ay cap lay jaay, cap te cap yi militaire yi lay jaay. Waaw, waaye mbaxana moom maanaam ci comme li may jaay nii muy cap, xam nga tàmm lay doon rek, tàmm kooku moom du aji ci tàngaay ak seddaay. Waaw, mbaxana yi moom wax dëgg Yàlla macha Allah mi ngi jar moom, wax dëgg Yàlla mi ngi jar. Ñi ko yittewoo soxla ko dinañ ko jënd di ko sol. Wax dëgg Yàlla aw ma ci jafe-jafe nag.
Mbaxana moom période comme ni ma ko laajee rek, période tàngoor ak seddaay bi, période yëpp day dox macha Allah. Clients yi moom tàngee na dañuy ñëw pour jënd si bu baax a baax macha Allah. En même temps tamit bu seddee tamit am na ñuy bëgg laaf, am na ñoo xam ne kab la ñu bëgg. Ce n'est pas kenn ku ne sa choix rek. Jamono ji moom kab dina di dox bu baax ak laafa, mais laafa nag xam naa moom période seddaay la gën a dox. Bu dee kab moom dina di dox bu baax a baax.
Pour ñenn ñi lii di maxane yi ab accessoire de mode dong la, pour ñeneen ñi ab jumtukaay la ngir protéger wu contre tàngoor bi, waaye itamit sàmm seeni karaw, ndaxte lii di maxane yi nekk na loo xam ne dafa bokk ci quotidien sénégalais.